Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si talaata gi yem ak 24 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, génnu Padina Njaay TFM gannaaw feebar gu yàgg gu ko tëraloon, daañu ci del si yaatal gi. Soxna Njóoba Lay mataaloon seen kër ga ba ñaari doomam ya lakk ca, moom itam génn na àddina, ci digg xabaar yi lay doon. Daañu leen faram fàcceel kàddu ya njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko baaxee njiitu réew mi Macky Sall. Daañu leen del si litam ci Xaasim Ba ma faat Kiné Gaye, ñu doon ko waxtaane ba si yépp. Mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, ngeen taaxilu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Libération moo di ñu dikkal ci Xaasim Ba mi faat Kiné Gaye ca Pikine Rue 10, di ñu xamal ni rek ëllëg ci àllarba gi la ñu koy defeere parquet wu Pikine Guédiawaye ñeel assassinat ak acte de barbarie. Journal bi di ñu xamal ni rek Xaasim dafa tàmm di wanewu, di photo wu, di fësal ay montre ak ci costume. Ba mu doon takk soxna nag, xaalis ba bari woon na lool. Xaasim ma nga doon liggéey rek bu njëkk ca banque Cofina. Am bés mu war a def dépôt 5 million, mu ni woon rek dañu ko agressé ba defaloon boppam ay gaañu gaañu yu metti. Ka mu doon liggéeyal nag gëmu ko woon, ci la ko dàkkee gannaaw ba mu jëlaatee rek 2 million ci compte benn cliente. Cofina teg plainte ci ndoddam ba noppi rek dàq ko. Gannaaw loolu nag mu teeree ji entreprise Mansour Sy ba ni mu fay defee jéyee jile ngir ngénte taawam bu jigéen. Ba moytulee nag dana tëdd kaso giiru dundam. Vidéo ba waroon na réseaux sociaux yi, mu ñeel rek livreur boobu ay def katu ñaawteef songoon, doon ko tëkkoog jaasi ak pompe à gaz ngir jël motom ba. Ma nga xewoon nag bésu 15 ci weer bi ca zone de captage. Ay waxtu ci kanam police xamle woon ni rek teg na loxo kenn ci ñoom ca Grand Yoff. Aljuma ji weesu nag section de recherche bu gendarmerie teg na loxo rek ña ca des. Bu nu sukkandikoo ci Libération, ña nga localisé woon gang ba diggante Ndakaaru, Fatick ak Kaffrine. Jàpp nañu juróom benn ci juróom-ñaar ya ñu suspecté woon. Ka ñu njëkk a daaneel di wuyoo ci turu Pedro Gomis. Ci vidéo ba nag moo doon dawal moto ba ñu sàcc. Aljuma la ñu ko jàpp moom ak Nicolas. Mame Cheikh mi ñu dippee ni ka leen jiite moo doon tëkkook jaasi ja. Cheikh Fall, Modou Tall ak rek Abdou Ndour, ñoom ña ngi leen jàppee Fatick ci benn kër bu ñu abandonné. Nangu nañu nag tuuma yay tege ci seen ndodd. Ni ki tey sax la ñu leen waroon defeere parquet ba. Kenn dong la ñu ca jàppagul muy Baye Niass, waaye daal ña ngi ko localisé ca diwaanu Kaffrine. Ab gune gu jigéen gu toll ci 19 at, sant Sarr te fësaluñu turam, dëkk Thiawlène ca Rufisque, la ñu defeere àllarba 18 ci weer wi ca parquet wu Ndakaaru. Ña nga di ko toppee mise en danger de la vie d'autrui, maltraitance commise sur mineur ba mu jural ko incapacité temporaire de travail de 21 jours. Gune gi Jóob diwlin gu tàng la sotti jarbaatam gu am 4 at dong. Libération di ñu xamal ni brigade de protection des mineurs bu sûreté urbaine ñoo yenu woon yëf yi 9 fan ci weer wi. Enquêteurs ya dañu jot ay nataal yu wane gaañu gaañu yu métti ya xale ba am. Ka boole Jóob nag xamal leen ni rek waa kër gune gi dañu bëgg a maslaa mbir mi. Biraloon nañu sax wutub ndimbal ngir faj ko. Ay waajur gune gi nag xamal nañu sûreté urbaine yëf yaa nga amee rek kër maamu seen doom ji. Ci weeru koor gi la woon, ba su 12 ci weeru avril, fekk rek ñu doon waajal ndogu. Xale ba àndoon ak benn cousin wam dem foowi, mu jëkk rek dugg ci kër gi, mbëkk tantam ma yoroon poolu diw gu tàng ga, ci la tuuroo ci kaw xale bi. Loole nag doyul l'enquêteur ya, ndax nee nañu rek naka la lu ni mel mënee am te ndaw sa amu ca benn lakk-lakk. Ñu amalu perquisition ca l'hôpitalu Diamniadio ga xale bi newoon, ñu xamal leen ni rek lakk gi laal na kanam gi, baat beeg thorax bi. Policiers yi nag tënku acte volontaire de tentative d'étouffer l'affaire. Ka yoole waa kër ga nag da leen dëggalal ni xale bi dañu koy maltraité fa mu nekk. Ci bataaxal ga défense su njiital kuréelu Pastef gi yónnee doyen des juges, dugal nañu ci rek juróom-ñaari laaj yu ñu bëgg magistrat bi laaj ko ex capitaine gendarmerie gile di Seydina Oumar Touré. Bokk na ci yooyee nag ngir xam ndax gendarme bi dañu ko doon teg pression ba muy doxal l'enquête baam déet. Bëgg nañu it juge bi laaj ko ci yan anam la Adji Sarr njëkkee ñëw ca bërëb bi gendarmerie ga, ndax nit woon na ku ñu traumatisé déet, way la rek ku tiitoon. Les Échos di ñu xamal ni boobaak léegi nag Oumar Maham Diallo tontoo guleen. Lu bees juddu na ci mbirum lakk ga amoon guddi ko 19 jàpp 20 fan ci weer wi ca village Diogo sur Mer, foofu ca diwaanu Thiès. Soxna si di Njóoba Lay, gannaaw ba mu xulooweeg borom këram ga ba doon ko rek jéem a faat, dafa daal di woon taal seen kër ga. Ñaari gune ñàkkoon ca seen bakkan, kenn ki di góor am 3 at, keneen ka di jigéen am benn at ak lu tekk. Moom Njóoba itam bidongu essence ga mu doon sotti ngir faat Saliou Diop may borom këram laal ko ba mu àndaale ci lakk ga, jëlee woon ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñu yóbbu woon ko l'hôpitalu Tivaouane, foofu sax la ñàkkee bakkanam. Dibéer gi weesu la ñu ko denc moom ak ñaari doomam ya. Noppeegu ñoo àddu ci xeetu ñaawteef yi am ba si yëpp ci biir réew mi. Gannaaw Pikine, jàmm gën ak Wakaam, geneen kawteef moom nag ca diwaanu Kédougou, gën kaa jege ca Missira Sirimana, foofe ca diwaanu Saraya. Lu ni mel nag wundoo ci finalu Ligue des champions ga Doon dox gaaw gi weesu diggante Liverpool ak Real Madrid. Benn waay moo fa faat benn moromam gannaaw xuloo gu métti gu ñu jot a def rek ci football bi. Moom la nag dafa delluwaatoon kër waa ji, fekk ko muy nelaw, mu tocc bopp ba. Xam nga am nag guddik dibéer gi jàppal ci ne démb gi, diggante village Daloto ak Missira Sirimana. Jàpp nañu ko nag ba jébbal ko chef de village ba ngir mu jébbal ko gendarme ya. Xamle guñu ca ay xibaar nu mu gënee yaatu, waaye nag ab lakk gu métti moo am ca weti ancienne piste bu entrée Wakam bi guddik dibéer jàppal ci ne gi weesu. Ab soxna su toll ci 30 at ñàkk na ca bakkanam, ni ñu ko Les Échos di xamale. Mi ngi wuyoo nag ci turu Amina Sow. Daañu leen toppalaat bépp xibaar bu ci bawoo. Gannaaw ba Direction générale des élections rejeté woon liste départementale kuréelu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, dañu saisiroon Conseil constitutionnel ngir mu jël ca ndogal. Mujj nañu jox dëgg nag Yewwi Askan Wi. Xibaar yi ñoo di ñu xamal ni rek Conseil constitutionnel dafa rejeté décision Direction générale des élections ñeel demande d'annulation des décisions de rejet bu liste départementale Yewwi Askan Wi ba ñu déposé woon. Nee nañu nag argument ya direction ba joxe tegewul, moo waral ñu rejeté ko. Kii di Déthié Fall, may mandataire national Yewwi Askan Wi, moo dugaloon recours ba àllarba 18 ci weer wi. Benn waay bu toll ci 40 at la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca Ngor ci benn chambre d'hôtel. Néewam tàmbali woon di yàqu ci kaw lal ba. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, waa ji ma nga dëkk Kaolack, ab arrêt cardiaque la am. Niki noonu nag soxna sa mu newaloon daal di daw ba ko fa. Personnel hôtel ga nag ñoo ko gis, ñoo daal di gis néew ba 3 fan ci kanam. Police scientifique ak sapeur pompier demoon nañu ca bërëb ya ba amal fab saytu, daal di yóbbu néew ba. Xibaar wu tiis loolu moo fi wàcc dip nakar ci ëxlu làmb ak képp ku di soppay mbër mile di Akon. Moom la nag moo fi bawoo wuy ji boromam gannaaw ab malaise gu mu def. Dakar Buzz ngi bokk nakar wi ak waa këram, rawatina rek ay njege ñaaleem, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Ba nga xamee ni ma nga sigi coor, Ousmane Sonko biral na ay kàddu jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall, di wax ni xamul lu dul jàmmaaxloo. 2012 la gëj a gagné élection, li si des yëpp ay sàcc la. Ba tax muy laaj askan wi ndax danañu nangu Macky Sall dong dem élection, am ndam, toogaat 20 wala 30 at ci nguur gi, moom ak waa këram. Laata njiital kuréelu Pastef gi nag, kii di Khalifa Sall ak Déthié Fall, dañu jono woon ak taskatu xabaar yi di wax ni rek yàgg nañoo xamle ni Macky Sall forcé rek la mën. Ñi ngi woon ak militant yépp ñu booloo, ndax dañu toll fu nga xam ne jug dafa jot, ndax Macky Sall seen avenir la bëgg a tayle ci lu ko jarul. Ak carreleur bile di Mbay Fay ak belle-sœuram Aïda Tunkara ba si yépp nag ña nga maison d'arrêt et de correction bu Mbour, gannaaw rek coowal viol gu ñu amal ci benn gune gu jigéen gu di mineur. Mbay Fay lañu di ko ca toppee yemook enlèvement, séquestration ak viol ànd seeg belle-sœuram bile. Mbir ma nag moom la ñuy waxtaanee ca quartier Onkat bu Mbour ga mu xewee bésu 15 ci weer wi, ay boori 18 heures. Pajkat ya bi dalay lésion yu bari cawraay gune gi toll ci 15 at. Mbay Fay nag ak Aïda Tunkara defeere nañu leen parquet bu tribunalu Mbour. Gune gi Sàmb, ñu gën ko xam ci Maam Jaaxa Sëy, am 21 at, nekk classe terminale ca benn l'école bu nekk Mbàkke. Ba moytulee nag dana tëdd benn atu kaso. Ni ki démb la ñu ko doon atte. Sëy ba mu newee mineur sax la njëkkoon a dugal ay jigéen ci benn commerce en ligne bu mu doon def. Atum 2019 mu créé waat beneen groupe, def benn publication ci Facebook bi, soxna yu bari dugg ci groupe ba. Bi la yoon nag mu ne leen Maam Jaaxa Sëy la tudd. Bu ñu duggee ba noppi nag da leen di wan ay produit, ñi bëgg daal di def ay commande. Lu tolloo ko 20 nit yónnee ko koppar, lépp yem ak ci 10 million. Mu jaarale ko rek ci yaayam, ndax moom amutoon carte d'identité nationale. Mu ni day woo rek ña koy jox bagage nekk Cameroun ak Chine. Mu ni rek clientam yi takk cheveux ya mu leen war a jaayee 8000, da leen koy defal 6000 ngir gën leen a mën a nax, daal di leen rek ne magam bu jigéen moo nekk Chine. Waaye nag weeru janvier ba ndëgëni si partie civile ya jotuñu seen ay marchandise, ci la ñu porté plainte. 16 ci weer wi la ñu ko jàpp. Mu xamal enquêteur yi ne rek 4 millions 600 kese la yónnee fournisseur ya. Wax na fa it ne moom itam dañu ko nax comme ni mu naxee ñële. 30 fan ci weer wi la ñuy dàkkaat atteem. Naqar ak tiis moo fi wàcce humoriste gile di Abdoulaye Ndiaye, daal dina wuy ji boromam. Yàggul nag ba ñu fi xamle woon ni rek dafa feebar. Ñëpp doon ko ñaanal mu delsi si jàmm, mën a wéyal na mu doon a bégalee askan wi. Foofu borom bi daal di def li gën. Dakar Buzz ngi bokk naqar wi ak waa këram, rawatina naataangoom ya mu doon a liggéeyandool, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Mu mel ne nag askan wi dañu tàmbalee fajal seen bopp la leen def katu ñaawteef yi teg ci coono, ndax jébalatuñu kenn takk der yi. La koy firnde di vidéo bile ca biir ñu di gis benn agresseur, ay ndaw di ko sonal, lu diis gann lañ ko jox nag, di ko defloo ay squat. Mu di nag lu mu dootul fàtte ci àddinaam. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.